Acca, jaajëf Aliou Ba. Li réew mi kaas, yaakaar naa ni da nga ko déggul ba tax ñu def ci ab revue de presse. Démb tey nga commencé émission bi heure bi, yàlla na sa jàmm yàgg. Donc ñu ngi nuyu ñëpp ñiy déglu ñëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax, di jox kàddu gi Mamadou Mohamed Ndiaye, borom ndékki li. Léegi moom dama koy def rubrique. Aliou Ba Ndiaye dinañu may jàmm incha Allah. At a ngi nii at. Matar ñu nekk ak Ndiaye ci kër gi. Mu commencé ko ci beñe. Bu indee beñe yi day teg kaasu kawe Touba lay indi di yuuxu naan maa ngi lekk sama xaalis. Adduna di dox ba Ndiaye commencé cee yokk kilo mburu ak beurre, xaaj ko ci digg bi, mu wut ku mu may benn libre bi. Naan gis nga maa ngi lekk sama xaalis ba pare maa ngi dimbali kii. Waaw, man ñaar yoon may libre mburu.
Lépp sama
Lalaatuma ko. Muy def beurre ak meew, meew mi xurmet na. Ndiaye naan non vraiment sama meew mi dama koy non mais Ndiaye ndékki li faaw mu wutee sponsor benn heure boo xëyee mas na ndékki li àdduna xam ne li ngay non mais Ndiaye sa ndékki li am na coow quand même.
Àdduna xam ne mi ngi lekk xaalisam.
Kër gi yëpp ni maa ngi lekk sama xaalis, fu mu romb ne ah sama ndékki li. Léegi tey Aliou Ba bàyyi naa naan ndox rek. Yaay maa ngi lay ziar, yaay maa ngi lay ziar. Doo dem leen snap naa ko, ma nga ca page am moom Instagram am fa laa ko dugal.
Du man de, du man de, mais Aba li nga def ñaaw na.
Ndiaye yow.
Man kay maa ngi soog a xam li tax ci suba ba léegi may joti message ñu ma gëj a dégg laa jot seeni message.
Dootoo ko def.
Ah.
Dootoo ko def de.
Message bi ma njëkk a jot li mu ci bind mooy Aba yàq na la. Mais man comprendre ma. Ndekete boobu li sama maam di wax maa ngi lakk dëkk bi ak peccum ginnaaw.
Yaa ngi koy toj.
Dem leen Instagram Mamadou Mohamed Ndiaye. Ngeen xool li Ndiaye di ndékki la ndékki de Ndiaye moom léegi day am rubrique la ndékki de Ndiaye.
Waa Ndiaye woor.
Dañoo sonn, dañoo sonn ñun.
Ndiaye fiy doxee di woor.
Dañoo sonn. Maa ngi siyaar bu baax.
Ah Aba.
Ah.
Aba lu la jaral lii.
Yaa ko def moo ko de, lii la wolof Ndiaye naan ki ko def ki ko wax la bëgg, yaa ko def moo ko.
Ah danaa def loo dul wax.
Sonal nga.
Nañ dem ba ca kanam. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay sama waa Ji.
Ah sama baalul àq it man baal naa la àq.
Laay baaluwuma la.
Lay gàddu ci yàq moo xam ne. Nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également Passepartout.
Ndiaye maa ngi lay ziare.
Yaa ngi am jàmm.
Aba bëgg naa la bu baax.
Sama waa ji.
Maa ngi sant Bu baax a baax.
mu ngi dox. Ana baan?
Ban na daa xaw a tawat.
Ok.
Dara dalu ko.
Ok.
Daa non daa xaw a tawat nag bi yoon moom indi na sax confirmation nag moom.
Bi ma envoyé.
Yow Ndiaye yaa ko jox dem garab non?
Wax déet, jox ko garab daa tax mu wopp te moo fi dugal bañ naan damay jaay garabu mbedd, joxuma ko garab.
gis naa Repos médical moom te ñun ñëpp gis nañ ko.
Nga ne ko ba rek damay jaay.
Yaa ko jox garab ñu yaakaar damay jaay garabu mbedd.
Xool naa Xool naa date bi ba sonn waaye gisuma date bi, date repos médical laa
Jaayuma garabu mbedd. Joxuma ko dara, dara laa ko joxul.
Bande barki non te bu ma noppalu ko benn fan mu attaqué ma. Aw booy nga waroo noppalu war a liggéey ok. Une semaine la bandi toog, une semaine.
Nga xam lu gën a doy waar.
Waaw.
Dañoo wekki sama bëñ. Ma jox daaw de certificat kii 24 heures.
Mu bañ ko.
Mu bañ ko.
Ok.
Baan ñu wekki bëñam mu joxe 72 heures ñu nangu ko. Léegi nag xoolal ma li xew ci kër te lépp daaw da Juuf la.
Baax na loolu moom dina leer. Ay ci l'homme passe partout.
Waaw Aba.
Siyaar.
Delloo ziar bu baax.
Mu ngi dox.
Waaw man bëgg naa ñëpp.
An sa gaay?
Temps bi mi ngi xaw a kii waa kaaru fajar gi. Ña nga ca bu yàgg.
Ayca ayca kon, ayca kon Ndiaye.
Ma dem ci partenaires yi.
Ah waaw, ayca ñu tënk rek.
Waaw dañuy tënk rek.
Ayca.
Remercier partenaires yi ñuy àndal. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, borom vite fait yi nga xamante ne ji boobu ba léegi ñoo ngi ànd ak ñun ci xalaas. Gamme bi ñu indil waa Sénégal mooy gaamu vite fait, cuuraayu bant boo xam ne dafay dàq yoo. Également pâte dentifrice vite fait, baax lool di sàmm say bëñ, di ko weexal, di ko setal également, di la bàyyee xetu gémmiñ gu neex. Ñu dolli ci également pâte dentifrice vite fait ak brosse à dents vite fait. 77 555 11 11 ngeen mën a jokkoo ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ngir am ay informations yu gën a leer ci gàmmu vite fait. Wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di CCPS, di comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste yi ci wàllu sanitaire fii ci réew mi. Bu weesoo loolu it champion lañu ci matériel irrigation, ndax matériel yu baax yi ñuy jaay ba noppi gunge la, garantie la, wan la ko, garantie 2 ans. Foofu nga koy dégg mu di ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Tuyauterie, plomberie yépp ñoo ci champion fii ci réew mi. Ñu mën a jokkoo ak ñoom ci 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69 Aba.
Ay ci am na solo. Dafa mel ni dafa am ku ñuy woo fële. Thierno si wuyul.
Thierno mii de. Wax naa wuju waa Ziguinchor, xam fu mu nekk nag.
Lu tax, lu xew ba jàmm la?
Thierno Sy mii dafa demoon, dafa nekkoon Guinée. Dafa liggéey comme tailleur. Am benn ndaw bu dëkk Ziguinchor, nekk Ziguinchor ba benn moment seen famille dem Guinée Bissau. Ñoom ñaar ñu daje fa. Am nu ñu def ba Thierno sexal ko. Loolu 2003 la woon. Ndaw si am doom. Thierno ngénte ko dem ba fi ñuy wax yow Thierno ñëwaatul.
Ban année la woon?
2003.
Ah parce que loolu moom doy na war de.
Ah ci ay wax nag ndaw si nee na Thierno Medina gii la dëkk.
Mais ngénte na ko moom.
Ngénte na ko.
Ça veut dire que reconnaître na ko.
Mais le problème mooy déclaré wu ko. Këyitu xale ba, yaay ji, tur yaay ji kese moo ci nekk.
Ah, ilaha illa. Léegi Kuy wax ni?
Déglu. Ndaw si mooy Yaayu xale bi.
Yaayu xale bi. Ay.
Ziguinchor laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Sama papa commerçant la woon fii ci dëkk bi, waaye ñu dem ba benn moment mu xaw a dëgër ci côté ci la dem Guinée Bissau. Bi mu demee nekk Guinée Bissau, après ci la yónnee ñun ñu dem fa ak sama yaay, ñu dem nekk foofu. Ci laa xamante xale bu góor bi, moom Thierno Sy la ma wax ni la tudd. Bi ñuy xamante Guinée Bissau lañ xamante. Man Kileele laa dëkkoon, moom Kuntum la dëkk, te moom tailleur la woon. Bi ma koy xam dafay ñaw, Haalpulaar la. Yàlla def na ba ma xamante ne moom ma jëlee ci am doom bu jigéen. Ba xale bi juddoo, moom dafa ne woon sëram la koy tuddee, sër bi Amee Kolle la du tudd. Ma ne ko déedéet, man comme Pël Fuuta laa, rus naa doom am doom hors mariage, ñun loolu amul suñu famille, comprendre nga. Ma ne ko léegi tur bi, man su ma sañoon sama maam la ñuy tuddee xale bi, mooy sama maam bi jur sama papa. Mu ne ma d'accord, amul benn problème. Bésu tudd bi ñëw na ak ay xaritam, ñu tudd def la ba xale bi ba muy am 9 mois. Bi xale bi amee 9 mois la ñëw benn bés ne ma dafay tukki, dafa war a dem Cap Vert. Ko ah, mu ne ma ne ko d'accord, amul benn. Man ma doon ñëwoon rek di la tàggu. Ci diggante bi dafa demoon Dakar, bi mu ñëwee nag la ñëw ba suñu kër, ñëw di ma ko wax. Ma ne ko d'accord, amul benn problème. Mu dem, waaye bi mu demee ba tey, depuis 2003 ba tey, gisuma ko, dégguma ko, amul benn nouvelle ci moom. Def naa recherche ci net bi ba sonn ci suma ma naan, xam nga yenn saa yi parfois nit ñi dañuy changer seen tur yi ci net bi ak yooyu, ndax loolu la. Waaye yenn saa yi ma am sama xel mu ñaaw, ma ne dafa dundatul xaw ma. Te man wax dëgg fa Yàlla, sama doom ji sonalu ma ci dara, sincèrement. Dafay jàng, musuma toog ba waxtaan ak moom lu jëm ci loolu. Xanaa kay yenn saa yi man maay toog xool, xam ne kii dafa triste, dafa am lu ko manqué, nga dégg ma naan ko sa papa daa tukki, waaye dafa yàgg rek, incha Allah dina ñëw. Loolu laay wax ak xale bi, nga gis après mu nekkaat daal. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, bëgg naa nga jàppale ma trop. Su ngeen ma mënee jàppale, billaahi jàppale leen ma. Man même bu ma mayul dara, mayul doom ji dara, du caayan damaa ñàkk li ma defal sama doom wala leneen, parce que Yàlla dimbali ma. Man tam fu mu toll nii damaa sëy, maa ngi sama borom kër, am maa fa yor ay doom, comprendre. Sama borom kër mooy toppatoo xale bi, di ko fayal muy jàng depuis bu muy def primaire ba ni mu nekkee seen. Sama borom kër moo koy fayal, su feet jotee mu taxaw dundam daal, sama borom kër a ko yor. Waaye rus naa trop, bëgg naa dimbale sama doom ji, bëgg naa ko moo ko dimbale. Wax dëgg fa Yàlla, loolu rek la woon.
Dégg nga Ndiaye? Doom ji, xale bu jigéen bi am na jëkkër ba am yeneen doom. Borom këram mooy toppatoo xale bi, fayal ko jàng ba instant bi def secondaire nii. Mais le problème qui se pose mooy moom dafa bëgg doom ji gis papaam. Te à chaque fois da koy laaj, mu ne ko sa papa dafa tukki, dafa tukki, dafa
Maanaam ki takk femme bi doon wax.
Waaw.
Moo jël doom ji def doomoo ko.
Doomoo ko, mais nag ca ci doomoo ko nii nag, mais ca këyit ya moom.
Waaw. Xam nga Xam nga foofu daa jar a taxaw.
Dara newu fa.
Léeg-léeg nga dégg ñu naan wuy góor du tëye doom bu mu jurul. Mais loo gis am na exception.
waaw.
Doom jiit la lañ lay wax.
Mais comme femme bee la ko wax rek, mooy lu am la. Maanaam moo ko jël toppatoo ci wàllu njàngam, loolu lu baax la, lu jar a encouragé la. Beneen bi stop mooy na góor ñi xam ne kersa ci jigéen mënut a weesu yor doom te mënoo fu papaam nekk.
gisoo baay
Te lii ndaw si di wax nii nag, même doomam ji sax, même borom këram bi sax xamul histoire bi.
Maanaam borom këram bi ko yor.
Waaw, bi yor xale bi sax.
Waaw.
Xamul ni papaay xale bi dafa dem.
nii ak nii la Dem.
Waaw.
Jaru ko, jarul sax mu koy xam de.
Léegi nag nee na waaj def ni ko woon Medina la dëkkoon, te papam imam la woon.
Ndeysaan.
Képp koo xam te nag am nga information ci Thierno Sy mii, pour mu dem jëli doomam wala mu dem gisi doomam, nañu contacter ci 77 150 17 17.
Ay.
Papa ji imam la woon fii.
Ci li mu wax.
Ci lu mu wax.
Ah, ci li mu wax.
Wax waaw, xam nga généralement aussi gars yi pour crédibiliser seen bopp dañuy ñëw ne la maag abaay liggéey, maa ngi
Ci li mu wax.
Ah, Thierno moo ok.
Maay gérer kii programmation.
Dëgg la. Dëgg la.
No stress.
Dëgg la.
Après yow da nga naan kon voilà, boo demee sax.
Il est crédible, waaw.
Voilà.
Waaw, dëgg la.
Yow kii Ndiaye kam maa ngi xoox. Dafa am benn oto bu ñu fa gaare. Waa dëkk ba nag dañoo suspecté oto bi. Dañoo xëy rek gaare ko fa. Xamuñu fu oto bi jógee depuis bi ñu defee couvre-feu ba léegi. Oto bi matricule DL la, benn Peugeot la bu gris. DL 41 57 C.
DL.
Dañ ko fa gaare, bënn ruu yi.
41.
57 C.
C.
Waaw.
DL Diourbel su ma juum.
Jurbel, waaw.
Ok.
Ñu ngi ko gaare kam maa Ne kenn ñemewu ko ubbi nag.
Ubbi nañ ko.
Ma nga fa laa ñu gaare, bënn pono yi.
Ah, ñoom duñ ko xoo police ñoom it.
Ah, Ma nga noonu daal.
Yu mel noonu kay, boo gisee da ngay dem wax waa police, ñoom après ñooy topp yëf yi.
Yaay waa ji daal. Waa ji, frère am la bëggoon yóbbu États-Unis. Frère bi boole ko benn waay bu ñuy wax Fallou Bousso pour mu yóbbu ko États-Unis.
Non, frère bi la bëggoon a yóbbu États-Unis.
Benn waay ju nekk France moo bëggoon jëlee frère am fii Sénégal.
Yóbbu ko
yóbbu ko États-Unis.
Waaw, léegi kan moo ko booleeg Fallou Bousso?
Frère am bi nekk Sénégal.
Ah, moo dox ba xamante Ok.
dox ba xamante ak Fallou Bousso. Bi ma xamante ak Fallou Bousso. Fallou Bousso ne mën na ko yóbbu États-Unis ci 5 millions. Arrivé payé.
Ah, Fallou mi turam mi for na de.
Wax na mos.
Dafay dem ba egg. soog a fay.
Yàlla na mujj ci jàmm, yàlla na mujj ci jàmm.
Ñu juboo ci loolu. Ñu dem ba benn moment, Fallou ne waa ji: il faut nga jox ma 4 millions, ma dugal ko sama compte, parce que sama compte am na 3 millions, muy 7 millions, pour ma gonfler sama compte 2 jours, ma génnewaat 4 millions yi jox la.
Te boobu waa ji demagul.
Ba léegi waaj demagul.
Boobu ñu ngi ci ay wuti ay visa ak yooyu.
Te lii nii nag mat na 2 ans.
Ba joxewul xaalis ba.
Xaalis baa ngi ca compte Fallou Bousso ba léegi génnagul. Waa ji waroon dem États-Unis ba léegi mu ngi Sénégal, demagul.
Lan, Fallou daa bloqué compte bi wala lan la?
Fallou daal génnewul xaalis bi.
Nan déglu.
Déglu waa ji.
Man nag dama am benn problème boo xam ne nii léegi mu duré 2 ans. Sama benn mag bu ma jëloon sama 4 millions jox ko. 4 millions yi, c'était pour jàppale ko mu mën a dem États-Unis. Léegi mu indi benn waay bu mu xamanteel, sëñ Fallou Bousso, Dakar la nekk, Parcelle unité 26. Man mii foofu laa dëkk, foofu Sénégal laa doon liggéey, mais bi ma demee ba am ay tolof tolof, ci laa gis benn liggéey fii en France, ci laa ñëw. Léegi 4 millions yooyu, sama frère bi ñu waxaanteeg waa ji ba d'accord ne dina ko utal visa ba mu egg États-Unis, mu soog a fay 5 millions. Léegi 4 millions yooyu nekkoon sama compte. Léegi man bi ma waree ñëw France, ci veille bi, waa ji gisanteeg sama frère bi ne ko pour affaire visa yi dafa soxla compte am gonflé ko, donc mu am 7 millions affaire yooyu, te moom compte am 3 millions moo ci nekk. Donc dafa bëggoon sama frère bi jox ko 4 millions yi, mu dugal ko ci compte am pour 2 jours, le temps que mu defar attestation bancaire, man koo yóbbaale ci demande de visa bi. Sama frère bi woo ma, wax ma ko, fekk maa ngi ci yoon. Man ma ne ko d'accord, mais bu subaa wala ginnaaw subaa na la rek na nga récupérer waat xaalis bi, parce que li ñu waxante mooy egg soog a fay, pour muy leer. Sama frère bi ne ko ne ma waaw. Ci noonu mu jox ko xaalis bi. Léegi biñ demee ba ci biir, ñu toog 2 jours, joxuma ko. Ma laaj naa ko, ma laaj sama frère bi, mu ne ma jox naa ko, mais nee na comme dépôt visa bi duggagul, il faut ñu bàyyiwaat ko fa ba ci kanam. Ma ne ko waaw. Sama xel commencé ñaaw nag, parce que comme waxante woon nañ lu leer, ma ne ko xaalis bi bul ko joxe feek egguñu, eggoo duñ fay. Ñu ne waaw. Mais ci kaw noonu nag sama xel ñaaw na ci. Boobaak léegi nag mi ngi bëgg a mat 2 ans. Chaque jour waa ji di wax lu dul dëgg. Tey suba visa bi naa, visa bi génn na, te visa bi man mi fay sama xaalis nangu ma teg ko bët. Man maa ngi France actuellement. Léegi mu ne yóbbul na sama frère ba mu gis visa bi. Ma ne ko mais yow mënoo xam visa États-Unis bu baax ak bu baaxul, na photo visa bi mu envoyé ma ko ma xam, parce que man am naa visa États-Unis depuis des années. Ma ne ko léegi na photo visa bi mu envoyé ma ko ma xam, mais def ko. Donc ci loolu nag laa bëggoon ngeen jàppale ma ci ba ma mën a lijjanti problème boobu, parce que mi ngi bëgg a yàgg. Mat na boobaak léegi mat na 2 ans. Wax naa ak moom ba ma ko menacé porter plainte. Bi ma waree ñëw fii France, ci xaaju guddi laa la wax la ñëw sama kër minuit passé, ci otoom ñëw ci biir woo ma. Sama frère bi toog, ma toog, mu génne ñaari chèque ne ma ay chèque a ngi nii pour ñu bañ a egg ci yoon ak yooyu. Bu fekkoon ne ci bëccëg lañ nekk, dañuy dem retirer ko, ma jox la ko. Waa ji gis naa ko man deux fois laa ko gis, yaakaar naa. Par téléphone nag laa doon dégganteeg boom ba ma ko nee nag sama xaalis laa soxla instant bii, ba ngay yóbbu ki nga war a yóbbu. Boobu su ma ko depuis boobu su ma koy woo du ma jël. Man nag gëj naa ko woo depuis loolu sax, parce que man dama ne kii moom jaratul ma koy woo, parce que daf may bloqué wala du wax ak man, du répondre quoi. Bañ ko demandé ak lii mat na ëpp na un an. Bañ koy laaj xaalis beeg léegi ëpp na un an, parce que dama ne sama frère bi man liggéeyu ma xaalis bi, lépp xaalis bi ci banque bi di ko fay ak ay intérêts yu metti depuis 2 ans. Léegi mu téye xaalis bi, te li nga bëggoon yóbbu na ma joxaat sama xaalis jusqu'à ce que mu mën laa yóbbu. Su la mënee yóbbu, su la yóbboo ba nga egg ñu fay, comme lañ waxante woon au début. Ba ko sama frère bi jox xaalis, man nekkuma woon Dakar de, boobu maa ngi woon Mbuur. Bi mu koy jox xaalis bi, man la woo, moom ak waa ji. Bi ma wooyee, ma ne ko lii triande nañ ma, sama 1 million mi ngi dem ci àll bi, parce que waa ji gisatuñ ko. Kooku tamit sama frère bee ma boole woon ak moom, mu laajee ñu frais dossier pour ay affaire compte bancaire, ma jox ko 1 million. Kooku tamit nii lañ perte ak moom, parce que gisatuñ ko. Moo tax nag ma ne sama frère bi kii bala mu ñoo rëcc di seey, kenn du xamam fu mu nekk, damay récupérer sama xaalis. Ma ne ko nag triande nañ ma ci. Mu ne waaw, loolu koy wax nga dëgg, Moustapha expliqué na ma lépp, nee na lekk nañ ci seen 1 million, mais man moom yooyu moom doxuma ci affaire yooyu. Expliqué daal, justifié wu ba ne moo wane moom ku jub la. Léegi biñ laajtee 4 millions yi, man dama ne woon Tafa bu mu ko jox. Ensuite mu nem ba ci moom, mu woo ma, moo ni expliqué ma ne ma waaw, pour affaire compte bancaire yi la, parce que dañ lay laaj compte bancaire bu am xaalis. Donc te man yoruma Instant bi xaalis boobu pour mën a gonfler compte bi. Ma ne ko Tafa garaawul, kon jox ko ko. Léegi 2 jours bu defee ba am attestation bancaire na génnewaat xaalis bi mu delloo ma ko. Léegi ci noonu ñu def 2 jours yi weesu, muy ut ay lay déposé guma ko ba ma ñëw France. Xam nga ñëw naa France tamit, te moom it Tafa sama frère bi wayul way gu muy sonale waa ji pour mu delloo ko xaalis, mu téye ko, mu bàyyi ko ak moom. Depuis lors ñu ciy topp, mënuñ cee jot te mënu koo yóbbu.
Ma nga noonu.
Billaay mën naa bañ a doon ak waaye di sax, mais xam nga bu la nit dee dimbale, da nga yaakaar ne loo ci def mën nga koo yàq. Tey fi mu ne bu toppoon waa ji tongal ko ba waa ji far gedd yëf yi ak demam day
jël xaalis bi daal di ko koy joxaat, waaw, day yaakaar
voilà, mi ngi noonu. Mais ba li ma ci mën, li ma ci jàngat daal mooy xëy na nit du nekk ci ay problème nga koy yokk wala nga naan yaa ngi koy yedd ak yu ni mel, mais dañu war a xam ne tukki, boo bëggee këyit wu lay yóbbu, da ngay dem ambassade. Réew yi jëluñu seen ambassade yi yóbbu ko ci yeneen i réew, jël personnel ba di leen fay guddeeg bëccëg, sonn ci di ci dépensé te amuñu fa njariñ. Ku bëgg a tukki demal ambassade. Gis nga bu Yàlla ne da ngay tukki, Da ngay fexe mu jaar ci yoon.
da ngay dem.
Am na genn kilifa gune ma dafa mas a seeti benn kilifa gu mag, jox ko passeport am di ko ñaanloo pour mu tukki. Sëriñ bi téye passeport bi delloowaat ko, ñaanu ca. Nee na mu demaat bay kiyaat, ñëwaat jébbalaat ko passeport bi, mu téyewaat ko, delloowaat ko. Waa ji ba léegi mu tukkiwul parce que tukkim la Yàlla tuddul. Ba léegi nee na génn réew mi lu ne tànte na ko. Dañu war a xam ne ab tukki moom bu la ca Yàlla boolee, da nga ko def. Mais góorgóorlu ba boo koy def na doon lu tege ci yoon. Xam nga 4 millions yii néew ma du ci jot de, waaye dana ci sonn laata mu ciy jot de.
Torop.
Te amaana bu demoon ambassade, la mu cee ñàkk du doon sax xaaj ba. Bu Yàlla tuddee tukkeem mu dem, bu ko tuddul mu toog.
Dëgg la de, dëgg la de.
Mais nañu bàyyi ki naan la jox ma ma yóbbu la, jox ma ma yóbbu la. Am na ñu koy def di rëcc. Waaye xam leen ne kenn ku rëcc tiiraande nañ ci côté ba juróom, jàpp nañ ci côté ba juróom. Sénégal
En tout cas daal ñi yóbbuwaate moom ambassade yi moomuñu ko. Ambassade yi, ambassadeur ya fa nekk ak réew ya moom ambassade yi, ñoom ñoo mën a xool ki ñuy may ak ki ñu dul may. Gars yi dañ lay lijjantil nii rek ci ay kii de.
Mais nag Abba, juum day am. Xëy na lii mën na nekk juum, mais tey jii nii bu la lii dalee ba nga dem ci yoon tamit, yenn saa yi foofu dafay traîner de trop.
Fan yoon?
Njaay, waaw, nga dem porter plainte, supposons man tey su ma Njaay, su ma yor leen Njaay xaalis wala ma def Njaay dara, Njaay porter ma plainte, ma dem police, ñun moom foog nga dem ba gis ko, boo gisee wooñu. Lu tax ma dem police kon?
Da nga bëgg lan? Police ñoom ñooy wër waay.
Ah waaw, moo tax ñu ne fi di.
Ah mais xam nga aussi, xam nga aussi Yoon ci réew ki mu mën a jàppale mooy ki nekk ci yoon.
Loolu tam beneen problème la.
Xam nga ki jël xaalis jox ko ne ko yóbbu ma sama frère, xam nga ne ak moom nekkoo ci yoon.
Amoo dëgg de.
Waaw, kooku nag tey boo demee di clamé yëf yi ci yoon, mais bala ñuy lijjanti sa cas, dañuy lijjanti cas yi tege ci yoon ba pare.
Waaw, ku ci wàcc yoon daal sax dañ leen teg ci yoon rek. C'est-à-dire Fallou mii tamit man leeral ne contacté nañ ko Njaay.
Aliou Ba.
Yónnee naa ko li waa ji wax. Bi ma ko njëkkee yónnee, daf ne moom xamul waa ji di wax, musul déggante ak moom. Ma wax ko waa ji, waa ji na ma kii xam na ma, gisante nañu, porté naa ko plainte, mu daw ba sama kër indi ma ñaari chèque sama biir néeg. Mu yónnee waat Fallou loolu, Fallou ne ma def leen seen liggéey, amul lu ma ci wax.
Kon baax na.
Fall du ragal de.
Fallou non, musul ragal.
Lijjanti ñu ndax Fallou la tudd sax pour commencer. Léegi fu ñu jëm?
Njaay.
Waaw.
Amoon na benn fee de, amoon na feew Kër Massar de, mais problème mu temps la.
Coow laay bañ, coow laay bañ. Njaay nag, agression bi ci réew mi tamit ak borom moto yii nañ ci wax de.
Ah, jamonoy couvre-feu bi sax wàññeeku na.
Déedéet Njaay, démb centenaire fii 11h. 11h ci suba, centenaire côté Samba Diéry Diallo. Scooter da ba mbëkk, mu dem scooter am wàcc, nangu saaga ma téléphone yëpp dem seen yoon.
Te kenn waxu ci, kenn defu ci dara.
May jooyee pare ma benn maire woo ma Thiès Concorde Jakarta fekk fu mu taxaw 19h, agressé la mu yor yëpp ci digg nit ñi dem seen yoon.
Ah, nañu bañ a takk seeni masque rek, bañ a laal gel yi. Corona bi Njaay, bu fi gën a yàgg ay problème dina fi gën a yàgg de.
Ah, baax na.
Ah, sonn nañ de.
Borom moto yi nañ ci wax.
Nañ dem allo présidence.